الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن انتهج منهجهم إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Noo ngi sant Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen ndokkeel ci weeru mag wi nga xam ne Yàlla baaxe nanu ba mu tàbbi ci biiram. Nu ànd ci ak Alquranul Karim, téere boobu yi nga xam ne képp ku mooy ci li nga xam ne moom lay santaane, mucc nga àddina waaye mucc nga àllaaxira. Téere boobu yi nga xam ne sunu Borom subhanahu wa taala danoo sant nu topp ko, ab sëriñ la. Wa hada kitabun mubarak, wa hada kitabun anzalnahu mubarak fattabi'uhu, topp leen, ndax day digle waaye day tere. Jàng gi am na solo lool, waaye nag ila jaanibi zalik, jëfe gi itam day ñëw ëpp ko solo. Loolu moo tax ñu war di ko gëstu, kenn ku nekk ak fa sa alliwoyam ci téere bi, waaye xam gi moom mënta ñàkk. Ndax lu tax? Moo Yàlla leeralal nit ñee tax mu wàcce Alquran, leeralal leen. Yubayyinu Allahu lakum an tadillu. Mi jàngale ci kalaala bi muy jeex dane Yàlla da leen di leeral ndax daa bañ ngeen réer. Yubayyinu Allahu lakum an tadillu mooy li alla tadillu. Ñaata yoon ci Alquran? Kadalika yubayyinu Allahu lakum ayaati, kadalika yubayyinu Allahu lakum al ayat, waaye yuridu Allahu li yubayyina lakum. Téere bi itam mu ne qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin, mubiin tibyaanan li kulli shay. Wa laqad anzalna ilayka ayatin bayyinaat. Kon ginnaaw ayaat yi nga xam ne màng nañ ko, ab jullit waratul taxaw naan téere bi maanaa nangam ak nangam, ndax suñ Borom subhanahu wa taala leeralal jaam ñee tax mu wàcce. Noo ngi woon ci suuratu Maryam. Al imaamu Razi dafa am lu mu wax, balañ caa agsi insha Allahu taala dañuy jéem a jàng bind bi nga xam ne moom lañu war a jàngat tey, tey dellu ci waxi boroom xam-xam yi, mufassirun yi nga xam ne Yàlla jox na leen ab cër ci xam Alquranul Karim. Su ne boobu kay jàngoon.
بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. يا أبت إني قد جاءني من العلم، يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. قال أراغب أنت عن آلهتي يا
أراغب.
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى أن لا أكون بدعاء ربي شقيا. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا.
واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. Al imam Razi day wax ne borom bi subhanahu wa taala lim jubloo dajale ci saar wi di suuratu Maryam moo di at tawxid, wéetal borom bi subhanahu wa taala. Am na ci ay wet yoo xam ne Yàlla jàngat na ko ci, am ci wet yoo xam ne ak nubuwa di wane ne lu am la, ba tudd ci ay nit yu bari yoo xam ne da leen a defal ak nubuwa am na ci. Bokk na ci itam saxalaale alxashr, mooy bis boo xamee ne ci la Yàlla yi dajale jaam ñépp. Wa rabbika la naxshurannahum wa shayatin. Daal ci teg ne ñiy wedd tawxiid ñaari pàcc lañ. Ñi nga xam ne nanguwuñoo wéetal borom bi subhanahu wa taala ñaari pàcc lañ. Am na ci pàcc boo xam ne maabuudam mooy kim tag ci kanamam di ko booleeg Yàlla, kooko day dund te yorum xel, kooko day dund te yor am xel, te mooy nasaaraay. Isa mi nga xam ne moom lañ doon booleeg Yàlla, Isa mi ngi doon dund ci jamono boobu. Isa itam jamono booba xam nañ ne mi ngi ko xelam. Kon am na koo xam ne asbata maabudan gayra Allahi xayyan aaqila, ak képp koo xam ne dangaa jaar yoon woowu yi nga xam ne ci la nasaara yi jaar, te mooy jël lu amum xel di dund nga di ko jaawale ak borom bi subhanahu wa taala. Beneen pàcc bi ci des dafa saxal maabud boo xam ne laysa bi xayyin wala aaqil, lim teg ci kanamam di ko jaamu loola dundut, loola itam amut xel, te mooy ñi jaamu ay garab ak ñi jaamu ay doj ak yu mel noonu. Ñaari kuréel yépp dañoo sànk, waaye nag kuréel boobu ñaareel bi daa gën a sànk, mooy kuréel bi nga xam ne moom li muy jaamu sax moom mi koy jaamu moo ko gën a mat, ndax loola amutum xel, ñaareel bi itam loola dund. Bi borom bi subhanahu wa taala leerale ci saar wi réeru alfariqul awwal, muy kuréel bu njëkk bi, te mooy nasaara yi, jàngale woon nañ ko ci àllarba jële Yàlla dajaa daal di tofal kuréelum ñaareel bi, te mooy abadatul awsaan, jaamukati xerem yi, te mooy nit Ibrahim. Nit Ibrahim Jaamuwuñu woon jëmi Ibrahima, waaye ay tamasil lañ sampoon di ko jaam. Ibrahima, mbokk yi, mi ngi bokk ci ulul azm, yonent yooyu nga xam ne ñu bari ak muñ lañ, ndax suñ Borom subhanahu wa taala da leen a yónni woon ci ay nit ñu dëgër bopp. Ibrahima, mbokk yi, mi ngi bokk ci ñi nga xam ne Yàlla da leen a xéewale ay njaboot yoo xam ne ak nubuwa da caa bari. Moom Nuuxin, wa ja'alna fi dhurriyyatihima nubuwata wal kitab, suratu Alxadid. Wa ja'alna, wa laqad arsalna Nuuxan wa Ibrahima wa ja'alna fi dhurriyyatihima nubuwata wal kitab. Ibrahima, Borom bi subhanahu wa taala bi mu koy xamle jox na ko ay sifaat yu bëree bëri ci Alquran, duñ tudd yépp, waaye bokk na ci rek Yàlla ne inna Ibrahima la xalim awwaa munib. Loolu Yàllaa ko xamle, nee na Ibrahima ku lewetoon la, Ibrahima awwaa la, mooy ku daan wonk la digganteem ak boroomam, munib, ku daan dellu ci borom bi subhanahu wa taala. Mu digal Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko wazkur, tuddal yow ndaw lii Yàlla yónni ci jaam yi, wazkur, jàngalal nit ñi ci Alquran ji, fil kitaabi, ci téere bii di Alquran, nang ci tuddal nit ñi xisab seen baay ba Ibrahim. Tudd gi ban njariñ la am? Tudd gi mooy nu man caa waaroo, mën a roy ci yonente boobu ci ngëmam gu dëgër ak wóolu gu mu wóolu Yàlla gu sell ak ay jikkoom yu tedd. Loolu rek mooy sababu su Boroom di digal Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy tudd ci Alquran yonente boo xam ne nun maanaam bokkuñoo ak moom jamono, waaye nag am na luñ ca war a mën a jànge ci moom. Borom bi subhanahu wa taala ne innahu, moom Ibrahima day, kaana, nekkoon na siddiq. Siddiq siixatu mubaalaxa la ci as-sidq, mooy ku bari woon dëggu la, maanaam ku dëggu woon la lool ci ay waxam, ci ay jëfam, ba ci ay axwaalam. Ndax nit sax dana dëggu ci xaal. Nit ni muy dëggoo ci ay wax, di dëggu ci ay jëf, noonu lay dëggoo ci xaal. Am na xaal boo xam ne boo ko xoolee ci nit da nga yëg ne xaala bi waxut dëgg. Masala nit ki nga xam ne miinut jaamu Yàlla, bu koor ñëwee muy koy def deflu, maanaam xaalam boo ko xoolee rek xam ne lii lu muy def deflu la, waaye du dëggam. Ndax suñ Borom dafa def bitti gi day feeñal biir. Léeg-léeg nga ne jàkk doomu aadama, yëg ne lii du lu mu baaxoo nii, li da koy def dafa am lu ko waral nii rek. Kon ni ñuy dëggoo ci ay wax, di dëggu ci ay jëf, noonu la ñuy dëggoo ci xaal. Ibrahima nag kaana siddiqa. Kon bokk na ci melokaan bi war a royee Ibrahima mooy dëgg, dàkk dëgg ci wax, dàkk dëgg ci jëf, dàkk dëgg ci xaal, sori li nga xam ne mooy dul dëgg, ndax Borom bi subhanahu wa taala bañ na ko lool. Di ko lënkaleeg sax weddikat yi, inna Allaha la yahdi man huwa kaadib kaffaar. Moo tax yawmal qiyaam sifa boobu rek moo koy jëriñ jaam ñi. Qaala Allahu hada yawma wala yawmu yanfau saadiqina sidquhum, innahu kaana siddiqa. Waaye nabiya, doonoon itam di ku Yàlla solo, yónni woon ko ci ay nitam. Kon Borom bi subhanahu wa taala sant na Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu tudd jëmm ju baax jooju nga xam ne mooy Ibrahim. Wadkur fil kitaabi Ibrahima, liñ fi jaarale jumla mu'tarada la bayna al badali wal mubdal minhu.
Ndax id qaala ji badal istimaal la, tuddal ci alquran ji Ibrahima id qaala lañu waroon a wax, waaye dañ koy jaarale ci diggante bi bëgg réer Ibrahima tax ñu tudd ay melokaanam door a jàll. Waaye lañ bëggoon a wax mooy id ba nga xamee ne te id zarfu la, te xam nañ ne bu dee zarf boo xam ne day tegtale waxtu ak jamono, la doon xew ca jamono joojee lañ bëgg mu tudd, waaye du caagin rek mooy jëmi jamono ji. It ba nga xamee ne qaala wax na, kana wax Ibrahima, ku muy waxal li abihi, baayam bi ko jur nu mu tudd, Yàlla tudd ko ci barab bi, waaye tudd na ko ci yeneeni barab. Wa id qaala Ibrahima li abihi Azar, Azar la baay bi tuddoon. Ibrahima borom bi subhanahu wa taala da koo teel a yee, mu teel a xàmmee li nga xam ne mooy lu ñu war a def ak lu ñu warta def. Wa laqad aatayna Ibrahima rushdahu min qabl wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta alsamawati wal ard wa liyakuna min almuqinin. Yàlla bu bëggee yee doomu aadama da koy wan xaqaa'iq yi, mbir mu ci nekk lay doon xaqiqaam ak la nga xam ne du xaqiqaam. Ibrahima fekk na mujtama boo xam ne dañuy jaamu ay xërëm, dañuy defar ay yàlla, maa ngi jégalu ci baat bi, wutal ko ay tànk, wutal ko ay loxo, wutal ko bakkan ak lépp, teg ko ci ab barab di sukk di ko ñaan, di sukk di ko toroxlu, di tiit, di ko ragal. Ibrahima bi mu ñëwee lim njëkk a wax mooy tur ya nga xam ne moom la ko ñooña jox, tur yooyu joxu ko. Ibrahima li mu njëkk a wax mooy ma hadihi tamasil, waxut ma hadihi al aliha, ndax xam ne lii yellowut lool. Ma hadihi tamasil al antum laha aakifun. Li may laaj mooy lan moo tax ngeen defar seeni statue ba noppi xëy wër ko? Ndax xam nga aliha yi toujours doomu aadama yi dañuy nekk ca pegg ba. Aliha dëgg wala ilaha dëgg, moo xam garab la, moo xam aw doj la, faw ay nit dañ koy wër, faw ay nit dañuy nekk ca pegg ba toujours. Waaye loo xam ne fii gaar koo gaa tudd. Ma hadihi tamasil allati antum laha aakifun, loolu la wax ay nitam. Mais bu dee bàyyi bi mu nekkal ci biir kër gi nag moom moo ñu itteel fii. Bu dee nit ñi la leen wax, bu dee bàyyi bi mu nekkal nag lu mu ko wax, comme baayam moom itam ci yëf yi la bokk, te it yor na ab xërëm bu rëy ci biir kër gi, di xëy di ko tàllal ay loxo, di ko ñaan, di ko toroxlul, di ko rayal, di rey pegg ba, di ko tuural deret. Ibrahima ne ko yaa abati, yow sama baay booy. Taaji moo tax ma ne baay booy. Boo dee daawa tey daawa sa baay, da ngay seet baat bu nooy nga wax. Yaa abati, yaa abi, taagi dafa remplacer yaaga te di sut boole maanaa mubdal ak mubdal minu, moo tax ñu ne yaa abati. Waa baay, li ma taabud, lana tax ngay jaamu maa loo xam ne laa yasma'u déggut, tagg yi nga koy tagg moom du ko dégg, wala yubsiru gisut, même boo taxawee ci kanamam di ko jaamu moom gisul, te it wala yughni jëriñut anka ci yow shay'an dara, dara la la jërul nii nii. Yow yaa ci kër ci kër yaa koy gàddu dem di ko teg ci barab foo fekk ab xërëm, huwa kallun ala mawlaahu, ni ko Yàlla waxee, kallun ala mawlaahu, da nga cay sonn ndax yaa koy gàddu. Boo ko defee ba noppi yaa koy gàddu, yaa koy def lu nekk, waaye moom yëgut sax. Boo taxawee ci kanamam gisu la. Mën naa am nag bët yi day mel ne mi ngi lay xool waaye gisu la. Wa taraahum yanduruuna ilayka wa hum laa yubsiruun. Boo xoolee boo estati dëgg, boo ko xoolee ak lépp luñ nataal day mel ne la lay xool, waaye suñu borom nee na daa mel ne la lay xool waaye gisu la de. Wa taraahum yanduruuna ilayka wa hum laa yubsiruun. Mu ne ko Lana tax ngay jaamu loo xam ne déggut, loo xam ne gisut, loo xam ne du la jariñ dara. Kon doomu aadama lépp lu muy jaamu, loolu war naa nekk luy dégg, nga xam ne boo waxee mu dégg, waaye di la gis, xam fi nga taxaw, gis sa biir ak sa bit, waaye di la mën a xëccil ay njariñ, waaye di la mën a jañal ay lor. Yooyu bu dajewut, loola kenn du ko jaam. Bu dajewut ci dara, kenn du ko jaamu, te lool ci borom bi rek la daje. Laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'u al-basir. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u, wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Ki nga xam ne foo mën a nekk ak lum sori sori, lum ruqe ruqe, boo waxee mu dégg, teyit ma ngi lay gis itam. Loolu moo taxoon ngeen gis yonente ba ñuy wax Nuuhin nekk ca lëndëmi géej ya, yëg ne Yàlla sami la basir la, mu naan: laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min alzalimin. Yunus laa bëgg wax, kon maa ngi juum. Wa dannuuni id dahaba mughadiban. Kon li nga njëkk a dégg foofu, see koo xam ne li muy def jaaduwut, bul ko seetaan ak naan sama yoon nekku ci. Da nga koy woo nga laabiire ko, bu ko jëlee baax na, bu ko jëlul itam nga xam ne Yàllaa ko dogale noonu. Ibrahima dëgg la, kii baayam la, waaye nag taxul mu di ko seetaan ci lii muy def, ndax léeg-léeg Yàlla jox am xel gone te mag du ca àgg ci xel moom. Ndax gis nga li Alxuraan wax: wa laqad aatinaa Ibrahima rushdahu min qabl. Ibrahima Yàlla da koo teel a yee. Bu ko bàyyi masaa jox xërëm yi di ko jaayloo sax, bu demee marché ba danaan kanay jënd lu ko dul jariñ da koy lor. Xante yàgg ci marché ba lool ba yàgg mu indiwaat, kenn du ko jënd, ndax xam ne li da koo gàddu waaye amul njëriñ. Yaa abati, kon xoolal baat bi mu tàmbulee, yaa abati, yaa abati lima taabud, day laaj. Man bu fekkoon ne lii ngay jaamu mi ngi dégg, mbaa muy gis, mbaa mu mën laa jariñ, kon du jar ma naan la lima taabudu maa laa yasma, waaye damaa jaaxle ci li ngay def nii. Maa laa yasma wala yubsir wala yughni anka shay'an. Yaa abati, bay wut de. Yaa abati, yow sama baay booy, inni man Ibrahima qad jaani, ñëwal na ma, minal ilmi, ci xam-xam bu am njariñ bu ma Yàlla xamal, maa loo xam ne lam yatika, ñëwalu la. Maanaa li ma xam mu néew ak a bari mën naa ko jubbanti moom. Li nga xam mu néew ak a bari mën nga caa gindi ku réer. Qad jaani min al ilmi. Xool leen Ibrahima bi mu wax, néewut ne yaa abati inni aalim, inni aalim. Déedéet, inni qad jaani min al ilmi, am na as pàcc ci xam-xam lu ma Yàlla jox loo xam ne war naa cee mën a jubal ku réer. Qad jaani min al ilmi, loo xam ne maa lam yatik. Te loolu ngëneelul borom bi la, ko ko soob la koy def. Fattabi'ni, topp ma yow baay, boo ma toppee rek ahdika, ma gindi la, siraatan, teg la ci yoon woo xam ne sawiyan wu jub kocc lay doon. Foofu doom mi ngi fi wax ak baay naan ko Yàlla jox na ma ci xam-xam loo xam ne joxula ko. Jàngatoon naa ci ginnaaw ne baay doom mën na koo sut am lef ni ko Alxuraan di saxale. Maa lam yaatik, su fekkee ne yaa jàngaloo sa doom mu jàng-jàng ba sut la, bu ñëwee bu lay wax ne la lii kat ak lii aay na, bul ko gisee neen, ndaxte qad jaahu min al ilmi maa lam yatika kese. Daa am ci xam-xam lu la loo xam ne maanaam amuloo ko rek, loo buntu boobu rek la. Ndax koy tungoom war naa mën a gis loo xam ne gisoo ko, te yaa ko doon tungoom, ndax yaa ko doon fayal, yaa ko doon mën a sonal ci ne jàngal, jàngal, kooku war naa mën a gis loo xam ne gisoo ko. Qad jaani min al ilmi maa lam yatik. Waaye waxin wi nag wax wu am solo la, mooy wow ko nekk boroom xam-xam la wala man la dëkk bi soow ci wàllu xam-xam, déedéet. Qad jaani min al ilmi maa lam yatik fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Kon ndeke toppe mën naa nekk ba tey, waaye koy topp na la gindi, teg la ci yoon wu jub kocc, te mooy yoon wi nga xam ne Mooy yoon wi jëm ci borom bi subhanahu wa taala. Toppe mën naa nekk su fekkee ne ka ngay topp da lay teg ci yoon wi nga xam ne moo jëm ci borom bi subhanahu wa taala. Fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Ahdika mooy jawaabu fattabi'ni, loola tax ñu dog yaaga. Ahdika siratan sawiya. Muminu Ali Firawna wax na ko ay itam, yaa qawmi ittabi'uun, yaa qawmi ittabi'uuni, topp leen ma, ahdikum sabila rashad, yoonu njub képp ku la cay jëme kooku sañ nga koo topp mu wan la yoonu njub. Hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda. Kon fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Ba yëgut de, yaa abat, yow sama baay booy, laa taabud ash-shaytaan, bul jaamu seytaane. Yaa ngi jaamu seytaane, lii nga teg ci sa kanam di ko jaamu, seytaane moo la ko rafetalal. Ndax képp kuy jaamu ab xiram, moo xam bant la, moo xam aw doj la, seytaane ngay jaamu, da nga ko yëgul rek. Yaa abati laa taabudi sheytaan, yow sama baay bul jaamu seytaane, ndax xiram yi ngay jaamu yaa ngi ci topp seytaane, ndax seytaane bu sañoon maanaa ñépp jaamu ji ay xiram. Te it seytaane wax dëgg waroo koo topp, waroo koo jaamu, ndax inna seytaana, naka seytaane, kaana nekk na asiyan, maanaam asiyan ak asiyan ñoo bokk menn maana, mooy aji mooy la lirrahman. Te kenn ku nekk xam ne ne su fekkee ne Aadama suñ boroom daa digaloon Iblis ne ko sujjóotal ko mu lànk, ndax kon seytaane muyul Yàlla. Képp kuy topp kuy moy yaa ngay moy seytaane, képp ku ko topp yaa ngi moy borom bi subhaanahu, ndax moom ci boppam mooy katu Yàlla la. Loolu moo tax mu wax baay bi ne ko laa taabudi seytaan, inna seytaana kaana lirrahmani asiya. Ñëw na ci alquran, alam ahad ilaykum ya bani aadam, lu ci topp allaa taabudu seytaan, ndax dama jëlutoon ci yéen kóllëre, yéen ñi nga xam ne yéen ay doomu aadama. Yàlla wax de, alam ahad ilaykum ya bani aadam, ana gan kóllëre la? Mooy bu leen jaamu seytaan, allah taabudu seytaan. Loolu moo tax Ibrahima di wax ak baay bi ne ko inna seytaan kaana lirrahmani asiya. Yaa abat, lii may wax lépp li ma ci gën a ñor mooy bu mujj bii, inni man di Ibrahima doonte xaritub Yàlla laa, axaafu ragal naa lool ay yamassaka mu laal la adaabun mbugal moo xam ne min arrahmani mi ngi bàyyi ko ci Yàlla mi boroom yërmaane ju yaatu. Te kon su boobaa itam fa takuna da nga mujj nekk waliyan di ko jege lool li cheytaani ci biir sawara, bu ñu leen di lakk yéenay den, fa takuna li cheytaani waliya. Inni axaafu gan ragal la, inni axaafu ñu am na ci mufassirun yoo xam ne inni aalam xam naa lay tekki, am na ñu ne déedéet, inni axaafu maanaam ragal la rek, maanaam bañ lor agsi ci baay bee tax mu di ko laabiiree nii, ndax xam na ne moom bokkaale borom bi subhaanahu wa taala bokkut ci li Yàlla maslaa ci genn wet, du ci maslaa ko yonent, du ci maslaa aw wali, du ci maslaa kenn. Loolu la Ibrahima xam, moo tax mu naan ko maa ngi ragal maanaam lor agsi ci yow. Ndax Ibrahima kenn ku nekk xam ne ne bu fekkoon wóor na ko ne maanaa baay bi mënulu ko dara, kon du jar waa wax yu bari yëpp. Waaye nag bañ bëggal borom bi subhaanahu wa taala di agsi ci moom moo tax muy waxee ak moom ci anam bi. Mbokk yi, mooy bi mu naan ko da ngaa juum yow baay, ci da ngaa jëmale jaamu Yàlla fu mu dëkkut, da ko leeral lan moo tax njuumte la am, mooy lima taabudu maa laa yasma, li ma gis nga koy jaamu daa déggut, wala yubsir daa gisut, wala yughni anka shay'an, bu doon jóge ca kaw naan tell ci kaw suuf itam di daanu, mooy jekk-jekki toj mbaa mu tas.
Moom ci boppam mënta fegal boppam dara, waxuma laak nag maanaam mu lay fegal yow sa jëm bopp dara. Moom ci boppam mënu laa fegal dara, waxuma laak yow sa jëm bopp, maanaam moom ci boppam mënta fegal boppam dara. Alquran nee na maanaa laa, Alquran nee na inna alladina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. La ko jiitu nee na wa in tad'uhum ila alhuda la yatba'ukum sawaa'un alaykum ada'awtum am antum samitun. Inna waliya Allah alladi nazzala alkitaba wa yatawalla walladina tad'una min dunillah la yastati'una nasrakum wala anfusahum yansurun. Loolu mënuñu leen a dimbale, ñoom sax mënuñoo dimbale seen bopp. La yastati'una nasrakum wala anfusahum yansurun, loolu laa bëgg wax. Kon da koo yee ci njuumte li baay bi am, daa di koy ñaareele ne ko Yàlla jox na ma xam-xam. Ba wax ji ba niñ wax ji jeex, Ibrahima waxu fi baay bi ne ko da ngaa réer. Ba wax ji jeex, Ibrahima waxut baay bi mukk ne ko yow yaa réer dëgg dëgg dëgg. Ci biir waxin wi laa wax, donte mën nañoo dem ba mbir yee gën di yokk ba Ibrahima mujj ne wa iz qaala Ibrahima li abiihi Aazara atattaxidu asnaaman aaliha inni araaka wa qawmaka fi dalalin mubin. Foofu leeroon na nañ ni mu ko waxee baay bi, noonu la ko waxee itam kadalika nit ña ne leen maanaa yi ne da ngeen réer wala da ngeen a sànq. Mbokk yi, ana baay bi moom lu muy tontu? Ah, dooma ngi noonu joo xam ne bii rek ñeewante na baay bi lool, laabiire mu des nag ndax baayam dana jël li ko doom ji laabiire wala du ko jël, kooku dañuy diglu alquranul karim. Te it bala ma ak foofu ma ne la Ibrahima waxut baay bi mukk ne ko mbugalum Yàlla faaw ma dal ci sa kaw, dane ko lool laa ragal ci yow. Inni axaafu ay yamassaka, maanaam waxin wu tegginu la, axaafu ay yamassaka adaabu min arrahman, waaye waxu ko ne ko mbugalum Yàlla day dal ci sa kaw. Loolu teggin la ci même wax nii, saa boo dee daawa nit di ko woo ci Yàlla, bul dogu ci ne ko maanaam da ngaa sànku, da ngaa réer, mbugalum Yàlla dara dal ci sa kaw, loolu déedéet. Wa qulaa lahu qawlan layyinan la'allahu yatadakkaru aw yaxsha. Boo demee ba ca fa sa fa ci bay jeexe ba ñuy wax dañ ne ko inna qad uxiya ilayna anna al adaba alayka, déedéet, anna al adaba dañ ko def dañuy wax maanaa kàkkandu wala li ñuy wax maanaa léebu. Ñun daal dañ noo wax yu inna qad uxiya ilayna anna al adaba ala man kadaba wa tawalla, te moom ñoom xam nañ ne moom mi kaadi maanaa kadaba wa tawalla itam xam nañ loolu. Kon maanaam asaali bi Alxuraan di jëfandikoo ci wàllu daawa lu mat di bàyyi xel la ci waxtu nekk. Tëb rek daal di songu nit ne maanaam kooku kéefar la, waaw kooku sawara la jëm naa nga maanaam yooyu wax dëgg Yàlla bokkul ci diine. Nit ki ma gis na koo laabire yee ko bu fekkee ne daa am njuumte loo xam ne daa nekk ci xel mi ñu dindi njuumte loola, waaye nag ci lu dul nag ñu di ko askanale yoo xam ne mën naa am sax mu nga foñ loo ko ba dootu bëggati li nga xam ne ci ko doon woo. Baa ji mbokk yi lu mu tontu ñeenti laabiire lañ laabiire baay bi, moom tontu ne ko qaala araghibun anta an alihati, moo ndax yow da ngaa bëgg nag teg ya sama Yàlla yi fee, ale yii ma samp ci biir kër gi di ko jaamu, nga xam ne ba ma koy jaamu ju doogoo nga xëy di ci wax. Araxib hamza gi hamza istifham la, raxib ismu fa'il la. Ismu fa'il bu fekkee ne istifham dafa ko jiitu la ñëw ci ginnaawam dañ koy jàppe mu nekk fa'ilun sadda masadda al xabar mubtadaun zaydun wa aadirun xabar in qulta zaydun xaadirun man i'tadar fa awwalun mubtadaun wa saani xabarun faa'ilu nag naa fii asaarin daani la borom alfiya wax. Maanaa raxib, raxib ismu fa'il la ñëw ci ginnaaw am sa istifham, raxib jàppe ko mubtada, anta jooju fa'il la boo xam ne sadda ma saddal xabar. Maanaam araxibun moo ndax da ngaa bañ. Raxiba nag boo àndee ak an sib lay firi, bokkut ak raxib bu ànd ak fii. Raxib bu àndee ak fii lay firi bëgg, waaye raxib bu fu mu àndee ak an rek sib lay firi. Wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu. Kon araxibun moo ndax da ngaa sib anta yow mii an alihati sama Yàlla yi yaa Ibrahim, ñu ne néew ko yaa wala di de, te moom yaa abati la doon wax. Xam na baay bi ni mu tudd mais jaaru ci, ndax bëgg baay bi fekk si koo tax mu naan ko yow sama baay booy, waaye moom bi muy wax ak moom yaa Ibrahima la ko wax. Araxibun anta an alihati ya Ibrahim, Xam nga moo bëgg nga xam ko, nga téye sa làmmiñ wi ne muut. La in lam tantahi, boo daytaluwut, sa wax ji bari na trop, bis boo daytaluwut ci lii, la arjumannaka, giñ naa ne daa lay raj, tëmbal lay xeer ba nga faatu rek. Loolu mooy raj moom, mooy sànni nit ki ba bàyyi ko ci ab barab, yeew ko di ko sànni ay xeer. Wala la arjumannaka, sama làmmiñ wi bëgguma cee wax lu ñaaw, waaye boo moytuwul la arjumannaka de, danaa la wax lu ñaaw de. Mu kii lu muy def nii, wahjurni, toppal fële, wahjurni, tonguma. Loolu mooy wahjurni, tonguma mooy bu ma la gisat. Fi mu ne jiimuta lijjanti li ko doom ji doon wax ak nam jubee yooyu yëpp. Fi mu toll nii moom maanaam moom damay contre rek la bunt boobu. Wahjurni, toppal fële. Maliyan, boo fi mënee gëj ay weer sax moo gën. Maliyan, ab diir, génnal kër gi nga naan ma ay lima ta'budu maa laa yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'an. Yaa abati inni, loolu wahjurni maliyan. Maliyan, Ibnu Jarir nee na li muy tekki mooy boo ma moywul da nga gis sama dangar. Boo ma moywul da nga gis sama dangar. Loolu mooy wahjurni maliyan. Ah, Ibrahima nekku fa nekkoon nag, maanaam kon damay jël yàlla yi ma tasaare ko sànni ko ca mbedd ma mbaa dara, déedéet. Qaala Ibrahima da ne ko salaamun, salaamun alayk, maanaa jàmm laa lay wan. Kóolute mooy bàyyi koo ci man jëm si ci yow. Amana minni alayka, noonu la ko Ibnu Jarir firee. Maanaam kóolute mooy bàyyi koo ci man jëm si ci yow, du ma xeexe yow mukk. Salaamun alayk. Sa astaghfiru laka rabbi, danaa la jéggalul Yàlla nag sa borom. Danaa la jéggalul Yàlla sa borom, ndax yaa ngi ci bàkkaar moom dañoo wér te wóor. Sa borom, ndax borom bi subhanahu wa taala innahu kaana, nekk na, xafiyan, di koo xam ne ku bari njekk la jëme ci man. Innahu kaana bi xafiya. Arab danaan fulaanun xafiya bi fulaan, mooy bu fekkee ne da ngaa mubaalaxa ci teral. Waaye nag Ibrahima li mu waxoon baay bi ne astaghfiru laka rabbi, danaa la sàkkul njéggul ci Yàlla. Borom bi subhanahu wa taala nee na loola da ko koo digoon rek, waaye mooy ba mu xamee, ba mu xamagut ne baay bi ci lii lay dee. Waaye ba mu wóoree Ibrahima bi ci lii lay dee, daa di set wicc ca moom. Alxuraan a ko wax: wa ma kaana istigfaaru Ibrahima li abihi illa an maw'idati iya. Ndax booba bi ko Yàlla wax, laata muy wax loolu, daa wax ne ab yonent ak ku gëm Yàlla sañoo jéggalul koo xam ne day bokkaale Yàlla, doonte da ngeen a am ak mbokk. Loolu Sayyidina Muhammad la ko suñ borom waxoon bi Abu Talib faatoo, sonnoon ci Sayyidina Muhammad lool. Bi muy sukuraat, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñëw ci moom ne ko tee ngaa wax baat boo xam ne maa wutal aw lay ci kanam Yàlla, mu dee ci diine Abdul Muttalib. Sayyidina Muhammad ne ko danaa la jéggalul fekk Yàlla dina ko aaye. Suñ borom daal di ñëw aaye ko, daal ne maa kaana li yonent walladina amanu ak ñi gëm Yàlla an yastaghfiru ñuy jéggalu lil mushrikin, doonte dañ leen a jege ci mbokk, walaw kaanu uli qurba. Ginnaaw bu mu leen wóoree ne ñii nit sawara lañ, ndax dañoo dee ci kéefër, min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Su ko defee nag foofu mu dabaatal daal ne ah, am na lu Ibrahima waxoon, muy sa astaghfiru laka rabbi. Mu ne loola nag, wa ma kaana nekkutoon istighfaaru Ibrahima li abi lu dul illa an maw'ida. Maw'id la woon, maanaam da ko, maanaam wa'd la woon, moom moo ko daaloon ne ko danaa la jéggalul Yàlla, sa astaghfiru laka rabbi, wa'ada iya. Waaye falamma tabayyana lahu, ba mu ko wóoree ne annahu aduwwun lillahi, ci noonu bi Yàlla la, tabarra'a minhu, da caa set wicc. Moo tax suñu borom bi mu naan am ngeen lu ngeen roy ci Ibrahima ak ña gëmoon ànd ak moom, dane ah, ba mu des illa qawla Ibrahima li abihi la astaghfiranna lak, loolu bu ko ci kenn roy moom. Bi mu naan yéen jullit ñi am ngeen lu ngeen roy ci Ibrahima ci suratu al-Mumtahina, dane illa qawla Ibrahima li abihi la astaghfiranna lak, loolu moom bu ko ci kenn roy. Kon loolu dañ ciy déggee ne nit ki lu mu xejj xejj ci kanam Yàlla borom bi subhanahu wa taala mënta xettali koo xam ne day bokkaale Yàlla. Ibrahima kenn ku nekk xam ne ne Yàlla moo tudd ci Alquran ne sama xarit la, wattaxada Allahu Ibrahima xalilan. Te ab xarit lu mënul ca kam xaritool keneen du ko ca mën. Su fekkee ne jëfandikoo nañ suñu xel, ab xarit, Yàlla mi wax ci Alquran ne Ibrahima sama xarit la, baayam baa ngi nii bokk ci ñi war a dem sawara, waliyaasu billahi, ëllëg ñu aaye ko jégalu gi. Loolu day wane ne doomu aadama lu mu kawe kawe daraja, am na foo xam ne fii maanaam bu fa àggee moom diitu neex a lijjanti.
Sa astaghfiru laka rabbi innahu kaana bi xafiya. Mu tekki lan? Dëgg la, maa ngi lay jéggalul Yàlla ak di la woo ci nga gindeeku, waaye nag gannaaw mënuma ci dara, damay génn kër gi. Wa a'tazilukum, danaa leen beddeeku yéen waa kër gi. Wa ma tad'una, ak li ngeen di jaamu, min dunillahi, te du Yàlla. Ma abal leen kër gi, gannaaw wax naa ba sonn, mënuma ci dara. Wa a'tazilukum, danaa leen beddeeku. Wa ma tad'una, ak li ngeen di jaamu, min dunillahi, te du Yàlla. Man nag, wa ad'u rabbi, man danaa ñaan saa borom. Wa ad'u rabbi, danaa ñaan saa borom.